Jeunes du parti bu ñu UJT. Xam nga après la ñu UJTL, mais boobu UJT, Union de jeunesse travailliste. Ñu jàpp ni bi Abdou Diouf, bi Abdoulaye Diouf, bi Abdoulaye président Senghor modifié constitution bi, ni président bu démissionné, article 35 de la constitution, premier ministre moo koy remplacer, eggale mandat bi. Ñun dañ jàppoon ni coup d'état la. Ndax askan wi ñoo fal président, kon président bu demee, askan wi ñoo war a voté waat, fal président bu bees. Mais booba moom mu modifié constitution, indi ci article 35 ba nga xam ni bu démissionné, premier ministre koy remplacer. Daal di tànn Abdou Diouf, def ko premier ministre. Ñu gis ni kon loolu mu doon def coup d'état la. Ñu jéem a indi ay jafe-jafe ci réew mi, waaye Sénégal da di réew mu dëgër moo nga xam ni gone koy song waaye mag a koy daan. Loolu sottiwul.
Dëgg la.
Kon ñu fekkee loolu, Yàlla suturaal ñu, ñu fekkee jël pouvoiru Abdoulaye Wade, fekke pouvoiru jël président Macky Sall, ba tey jii président Bassirou Diomaye Faye war ko remplacer. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Moo tax ñaari élage daan naa waxtaan, daan na feeñ ci suñuy waxtaan. Lu réew mi mës a jax-jax-jax, man mu leer ma ne am na foo buñ fa eggee sénégalais dañuy taxaw. Ndax xam nañu li ñu war a def ak nuñ ko war a defee.
Dëgg la.
Ndax 100 sénégalais yoo jël, 10 yi ñoo ne ci parti politique. 10 yooyu ne ci parti politique, ñaar wala ñett ñoo ciy jéem a indi fitna. Ñi ngi des ñëpp dañ naan tekk, bu ñu jullee fajar dem ca bureau de vote yi def la ñuy def, ñii bala ñuy dem marché dem ci bureau de def la ñu war a def. Kon Sénégal xam na lan mooy démocratie, réew mu dal la te caaxaan yëngalu ko. Maanaam li ci des nag mooy képp ku ñëw ci pouvoir ak koo mënti doon laa la wax, sa xel dina jaxasoo. Keroog maa ngi tooñ président Bassirou Diomaye Faye ci benn interview, may wax ni ku laaj ay soxnaam danañ la wax ni keroog ba mu demee président Macky Sall dalal ko palais, waxtaan ak moom ci yenn dossier état bi, dugal ko ci ruq ak ruqoyaat yi ñëpp biir palais ba mu xam luy palais. Keroog ba mu demee nelawul. Dama mos a wax naa nag président Abdoulaye Wade benn guddi ñu toog man ak moom, ak parce que Yàlla dafa daan def. Ñaare doon nañ wàcc ba ma dem ba sama kër. Minuit, une heure mu woowaat ma, ma ñëw, ñu toog di waxtaan ba 3 heures, 4 heures du matin. Ndax xam nga nit ki boo ko fekkee ci biir bureau wala ci cérémonie, la muy wane dëgg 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 du la mu doon. Mais bu nekkee nga xam da ngay wéet yow ak moom ak Yàlla ci yeneen circonstance.
Dëgg la.
Xam ne da ngay ñëw mu sol grand boubou yooyu ko collé ardo sow daan ñawal, daal di kolo aj ay tànkam ci chaise, nga teg def noonu ni moom ngeen toog di waxtaan, da lay jàngal lu bare bare bare. Mu ni ma benn yoon la ma sa jàq jaaxle. Ma ni ko président kañ la? Mu ni ma guddi gi ma président Abdou Diouf woowee félicité ma. Ma xam ni bis tey nag lépp réew mi ginnaaw Yàlla mi ngi tegu sama kaw bopp.
Caaxaan faaxe.
Caaxaan faaxe. Parce que ne ci mbedd di critiquer yomb na. Lii baaxul, lii baaxul, nañ def lii, ndaw ñi liggéeyu ñu, nañu dàq lii, nañ dugg, loolu yomb na. Waaye bis boo demee ba toog ba jàkkaarloog pouvoir bi nag, ngay soog a xam ne lii mooy réalité.
Les réalités du pouvoir.
Loolu beneen affaire la. Kon ku ci jaar rek, il faut que nit ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi may la affaire, may la dal tuuti. Xaw la comprendre. Dafay feeñ ci ni ngay doxee. Dafay feeñ ci ni ngay waxee. Dafay feeñ ci ni ngay solo.
Ak sa jot Sa jot, accessibilité bi.
Lépp dafay changer. Sa jot, voilà, justement.
Ñi la gën a jege nag ñoo la war a gën a dimbali bañ a encombrant. Xam nga dafa am ñoo xam ne, monsieur le ministre, buñ la xasee ba ni ñàpp rek dootuñ la baax. Foog nañ ne kawoon démb mooy kii tey. Foog nañ ni ñaari lu ne ñoxor njaay lañ laa war a woo wala ñu gis la. Bu ko defee xas yi commencé.
Gis nga démb maa ngi koy wax naa ko plusieurs fois, démb maa ngi koy waxaat fa ay nattaango. Gis nga Ousmane Sonko bii nga xam ne tey may profiter di ko féliciter également ndax le combat héroïque qu'il a mené. Bien que d'accord ba moom ci yu bëri, ci doxalin yu bëri. Mais quand même dañ ko nangul combat bi nga mën na ko ba Yàlla indi ko fi mu nekk tey. Li muy jege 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 Bassirou Diomaye Faye doon kilifa am ci wàllu politique, dafay xam nag ni bis ni ki tey dina ko soxla, du ko jot. Waxuma la keneen. Say soxna dañ lay soxla duñ la jot, say doom dañ lay soxla duñ la jot. Waxuma la koo nga xam ni da ngeen a tas rek ci biir parti politique. Fi may wax ak yow ni léegi dama doon tontu benn message. Koo nga xam ne daf ma yónnee message ni ma: monsieur le ministre, 15 ans may jàppale président Macky Sall, musuma ko jox loxo. Ma tontu ko ni ko ñi mu dal bari na ci réew yëpp la am ak président yëpp lay am, mais kenn ku nekk da nga naan bi may dugg politique lan moo tax mu dugg ci. Jàpp naa ni ki ciy dugg ku ne, en tout cas ñi ci ëpp dañ ci dugg pour gis lu ñu war a mën a soppi ci réew mi. Tout le temps damay fàttali meeting bu ma mës a dem Koussanar en 2010. Góor goo nga xam ne booba xam naa ne léegi 80 atam mat mbaa bokkul man de mat na 70 au moins. Ñëw jël micro bi fekk bokkul woon ci ñu war a intervenir.
Gars yi bokku ki mën na déet, bàyyi leen ko. Mag mu toll nii bu ñëwee di siif micro, am na lu ko ñor. Mu ni ñu 1978 bi Maître Abdoulaye Wade di ñëw Maka Koulibantang, te mu am fa xeex bu métti ak ay parti social yoo nga xam ne jamono yooya benn député bu ñuy wax Lamine Ba moo leen jiite woon. Ñu xeex fa, mu génne yëkkati xaftaan bi mu soloon ni sama loxo bi ca lañ ko damme woon ba dañ ko opéré, nga gis lëkkat bi. Jibi ñu gaañ ko ci. Mu ni ba Abdoulaye faloog léegi gisuma ko, teguma ko bët. Waaye xarabuma ko, ndax la taxoon may xeex ci politique am naa ko. Suñu dëkk am na benn case des tout petits, am na ndox tey, am na lampe, am na poste de santé, te looloo ma taxoon a jóg. Bu ñu delloo ci loolu rek, danañu may aafiya njiit yi nga xam ne ci niveau bu nekk nag. Nay député bi, nay maire bi, nay ministre bi, nay président de la République. Rawatina nag président de la République.
Maintenant cat bi nag mooy Sénégal ni ñuy defee culte de la personnalité, maanaam ni ngeen politiquer ba fii yëpp loolu la aussi. Ah, nit ki, nit ki, nit ki, alors que ay principe yaa ko wax sànq. Nit ki ay principe moo ko war a gën a tax a jóg que nit ñee que voilà, parce que aussi ku ne nag sa morom sa nawle la.
Waaw, xam nga ñoom ñi fi ñëw tey, Yàlla jox leen pouvoir bi. Encore une fois ma di leen ñaanal ndax njariñu réew mi tax. Dañuy wax lu bari ci rupture, maanaam la woon woon ni na. Kon ñoom ñi nga xam ne seeni militant lañu ak seeni xarit lañu, seeni am ji jàmm lañu, ñoo war a tàmbali loolu. Xam nga maa ngi gis ci mbedd mi depuis bërki démb, démb yëpp boo génnee ci mbedd mi gis xale yi di bale mbedd mi, di nettoyer, di defar. Lu baax la, waaye bu mu yem ci tey. Nga gis ne également am na loo nga xam ne buñ ko wër wëraat nañ ko wax. Ñoom def nañ campagne électorale ba mu jeex, ba voté ba gagné. Gisuma ñu sukk ci kanamu benn sëriñ ñi ko ñaanal ñu. Gisuma ko, mën naa xëy na am na, gisuma ko. Gisuma ñu dem ci kenn.
Monsieur le ministre, bàyyil yooyu.
Ah non, mais attends.
Non, parce que xam nga, non, ku wax lii wax la ca des it, parce que aussi voilà, am na loo xamante ni waxee su ko ci rajo. Boo di am na sëriñ soo xam ne aussi xëy na ñoom ñoo bëgg, ñoo ubbiwul pour ñu gis leen. Am na ñoo xam ni ñoom dañoo teel a déclarer seen péete. Loolu lépp aussi moo waral daal pour man, voilà, nañ bàyyi ba ñu doxal en tant que institution, ñu soog leen a juger, ah. Parce que en tant que politique kese, mais ku ne fii da nga am péete, ku ne da nga am ku la jàppale, ku ne da nga am ku la wan ginnaaw ak ku la jox bopp, et cetera. Donc c'était peut-être dans ce cadre là.
Waaw, bari man jugé wu ma kenn, critiqué wu ma, rafetlu wu ma, damaa constaté. Te bu fekkee dañuy wax acte de rupture, jàpp naa ne loolu bokk na ci rupture bi nga xam ñoom indi nañ ko. Du lu ñuy werante, lu ñëpp teg bët la. Parce que bu fekk bu ma la fekk ci ni ngay waxee nii, xam nga tey man kii sama sëriñ bi, sëñ Ibrahima Mbacke mu sëñ Mbacke Madina, damaa jébbalu ci moom. Ñeneen ak ñeneen ñu bokk ci parti politique jébbalu ci ñoom te bokkuñu fu ñu jëm. Kon sëriñ boobu boo ko bëggee féexal, bëgg ko may jàmm sax, booy campagne électorale bul dem ci moom naan ko jàppale ma. Foofu laay waxee, parce que loolu également acte de rupture la. Bu fekkee ni bi ngay dem campagne électorale, demoo ci benn sëriñ tàllal ko, il faut avoir le courage de le dire. Hélas, bu fekkee ni bëgg a soppi, ay nit ñëw ni ñun suñ doxalin dañ ci bëgg a indi soppi, nga gis ko ci, mais mutul bañ a wax, parce que du lu ñuy critiquer, du lu ñuy xase kenn, lu ñu constaté la. Sëriñ bi ni ko ni mu la yilife noonu la yilife kenn, ni ko yaakaare doon la keneen yaakaare. Kon bu dee ni dem nga campagne électorale ba mu jeex te gisuñu la nga def cortège ñëw ci kër benn sëriñ, indi nga acte de rupture, parce que noppal nga sëriñ bi. Waxuma sax yow ci sa wàllu bopp, mais noppal nga ko moom.
Loolu non, mais cette fois-ci pour bu ñu ñi sol mbubbu institution, encore une fois, parce que entre campagne électorale, dem fii dem fa léegi yooyu ak jiite réew, vraiment y a pas photo. Déggoon nañ fi ñoo xamante ni bu ñuy campagne lu leen la ñuy diggee wala rupture bu ne. Donc bi ñu ñëwee commencé jiite avec les réalités du pouvoir nga junj sànq, président Sall moo ko wax, waxu ko. Dégg nga fi wax jëwoon ci wàllu moo ni woon les marabouts sont des citoyens comme tout le monde, et pourtant gis nga fa mu teg sëriñ si ak këru diine yi bi mu faloo. Vraiment li mu fi def ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu worma gi, ci wàllu jàppale, vraiment nattee su ko. Donc c'est pourquoi je dis ñi aussi nañ leen bàyyil ba nu sol mbubbi institution yi ba commencé doxal, parce que je pense que, et je le suppose, toutes les sentinelles de ce pays, aussi bien la société civile, les journalistes que les autres, dinañ taxaw nañ war a taxawee di leen may gët ak critiquer bu ko laajee.
Waaye ñëwaat ci campagne électorale ak nangam, waaye ma ne dóor nañu, dóor nañu, gagné nañu.
Mais El Hadj,
Pas dire ay woy jaaruñ ci Masamba.
Da nga yóbbu waxtaan bi, da nga yóbbu waxtaan fu ma ko yóbbuwul.
Non, yow mi yaa fi dugal affaire sëriñ ak yooyu, man dama ci àndul daal tey, sama xarit, ànduma ci loolu. Pour man dafa am wax yoo xamante ni bis bu ñu commencé nag en tant que institution jiite mboota njaboot gépp doxalee noo xam ni man mii sama làmmiñ ca kaw maa fi njëkk a def émission sur ça, man la ñu njëkk a dégg boobaa, mais ñi danoo tàmbaleegul jiite, dañ doon politique, dañ doon campagne comme ñëpp.
Waaw, mais xam nga da nga may wax loolu ma waxul. Parce que man critiqué wu ma seen doxalin.
Ah, baal ma kon.
Ni attends, justement.
Baal ma.
Xëy na nag yow li ñu faral di waxtaan mooy indi yenn dérapage.
Dérapé wu ma de.
Critiqué wu ma seen attends, critiqué wu ma, attention nag, ku mu bëgg aussi li ñuy wax mu leer. Critiqué wu ma ni ñu doxalee. Dama ni constat bi ma def, Sénégal yëpp def ko, mooy tàmbali nañu campagne électorale ba muy jeex la ñu daan tàmbali di gis, te loola sax daan gêner yenn marabu yi. Parce que li ma la wax léegi, man su ma ñëwee doon candidat.
Waaw, mais mais monsieur le ministre, Man maa ngi ñëw invité la ci prestation de serment cinquième président.
yow nga doon candidat, keneen doon candidat.
Sànq ci sa waxtaan, Yàlla dafa def nga indi wàllu réalité du pouvoir. Man foofu laa bëgg ñu déparé fa. Bu ko defee.
Mais d'accord naa ci loolu.
Mais dès demain, ah, président bu bees ak bay ñëw ak ba ci ñëw, tout ça, réew mi bu dee rek nit ñi gëm nañu nañ daan taxawee démb ak bërki démb, du ñu ay transhumants wala ay matérialistes, ku nekk taxaw ne sentinelle. Mais bu ñu commencé doxal, ku ne di nga critiquer ca na nga ko waree, ci anam yom waree ak worma gi mu laaj.
Mais man damaa critiqué wul justement, c'est ça la différence. Moi je fais un constat que loolu ñu def ñoom noppal nañu kilifa diine yi, c'est ça que j'ai dit. Parce que tey man ak yow bu ñu bokkul camp, mais ñu ñëw ci benn sëriñ, ku nekk ni sëñ bi jàppale ma, sonal nga sëriñ bi. Ñoom defuñu loolu, kooku c'est un constat boo nga xam ne acte de rupture la. Ku nekk nag mën nga ko gisee noonu la neex. Mais constat bi mooy loolu. C'est tout, loolu laa wax.
Waaw, ñu dem, waaw.
Buñ ko gisee ne dama ko jëmee fii, jëmee wu ko fenn. Parce que man bokk naa ci ñi nga xam ne jàpp nañu ne un président bu mu mënti doon, buñ ko falee, ñëpp dañu am obligation jàppale ko, bu dee ni réew mi tax ñu jóg. Ku nekk nag ca na nga ko mën a jàppale, ca na nga ko mën a jàppale. Moom laa tàmbale woon di wax ne d'abord ñi far ak moom, bu ñu def ni tooba saxal mbaama sulli. Xam nga da nga dégg ay jeunes yoo nga xam ni bari na ci. Naan comme falu na léegi ñu am liggéey. Nga dégg ñeneen, kenn ku nekk indi sa bëgg-bëgg ak sa yéene teg ko ci taabal ji. May wax ne loolu dañu ko yaakaar rek, du loo nga xam dañ koy def bëgg a def tey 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 mu sotti tey. Kon ñëpp dañu am obligation jàppale ñi nga xam ne ñoo falu. Pour nga jàppale leen nag, du jógee sa parti dem ci seen parti, déedéet, loolu indil leen problème la, du jàppale leen. Lii leen di jàppale mooy nga xam ne lépp mënta xëy sotti, ndar xëyul sotti. Ñi àndoon ak ñoom, di bokk ak ñoom, di attaaya, di foowandoo, di ree, ñoom ñu xam ni les temps ont changé, loolu mënatut a nekk. Bu ngeen daan gisante ñetti yoon ci semaine bi wala 10 yoon ci semaine bi, jàppal ne di ngeen toog weer du ngeen gisee. Bu loolu amee, nga nangu ni loolu mooy la réalité du pouvoir. Loolu jàpp naa ne bu ñu ko defee, danañ leen teg ci yoon woo nga xam ne danañu mën a liggéey te benn problème du am. Ensuite, waxoon naa ko ci président Macky Sall bu muy soog a jël nguur: nit ku nekk da ngay xool lii essentiel, lii farata, nga teg ci sa loxo. Booba ñu ngi tàmbali woon attaqué Karim Wade. Boo xoolee, wax naa ko ci RFM, mi ngi ci TFM à jamono yooyu. Ma ne li may bañal président Macky Sall mooy mu jël lépp consacré ko ci traque des biens mal acquis, comme ni ñu ko waxee woon à l'époque, jëmale ko ci Karim Wade, topp ko pendant des années, dépensé ci alal joo nga xam ne duñ ko récupérer. Maanaam njiit da ngay xool lan mooy essentiel. Terewul ni nag ku def loo warul def, nañ la teg ci yoon. Koo nga xam ne luubal nga alalu réew mi, nañ la teg ci yoon. Mais essentiel bi mooy l'avenir du pays. Te li ci sama xel di dal mooy dama dégg le président nouvellement élu mu ni réunification du pays, réconcilier le pays. Parce que ki gagné am na 54 %. Mais kon am na 46 % yu àndul ak moom. Te 46 % yooyu mënoo dem bàyyi leen ginnaaw, mënoo leen a jiital, mënoo leen wàcc ci àll, il faut nga ànd ak ñoom. Loolu li mu wax réconciliation nationale bokk na ci li nga xam ne moo ko mën a indi.
Ñu wax ci paluk Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye, ak liñ ci mën a jànge, surtout aji politique yi yéen ci wàllu élégance bi war, parce que dafa mel ne lu nit mën a wax ci lu rafet wala mu ñaaw, noo mën a tëbaka dal kii falu, suñu borom bindoon na ko ndekke bu yàgg. Xanaa dinañ fi doxee nag gën a élégant ci wàllu débat politique, ñu bañ fee yi nga xamante ni moom vraiment ay werante la yoo xamante ni yu ñàkk solo la ak it ay xaste.
Wax naa démb rek sa ay nattango, ma ne leen paluk président Bassirou Diomaye Faye, ku mu doyul leçon ci àddina, booy boo nga bàyyi politique.
Parce que 3 weer ci ginnaaw, 4 weer ci ginnaaw, moom ci boppam ku ko ne woon da ngay doon président, mun la bàyyil caaxaan, ndax doonul jëm jàpp na Ousmane Sonko mooy candidat, mooy falu, loolu la doon wut. Mais booba Yàlla indi na leneen. Kon loolu dafa doy leçon tax ba niñ ko daan waxante. Defe naa ni débat boobu, man ak yow El Hadj, duñ ci jommi, duñ ci rus pour ñu ko aborder. Mooy lépp nañ ko teg ci dal, nañ ko teg ci yar, nañ ko teg ci teggin. Parce que réewum Sénégal gii, gisaguma fi ku ni naa jàppale nit parce que dafa mën a saaga wala dafa mën a xeex. Da nga naan naa jàppale nit ndax dafa dal. Maa ngi fàttaliku sa jigéen Aïssatou Diop Fall. Benn émission bu ma doon suivre, mu naan Pastef fépp kenn ma fa neex, moom laay waxal ndax dafa dal, mooy Bassirou Diomaye Faye. Dégg na ba barki de maa ngi koy dégluwaat ci benn émission bu doon def. Ce qui veut dire que Yàlla moom, ma jéggulu sax ci kàddu gi, Yàlla du juum. Kenn ku nekk li war a am ci yow bu jotee dina ko def. Donc bu dee ne Yàlla moomu gëm nañu ko, lépp lu ñuy wut nañ ci def fulla ak fayda, mais nañ ko def ci yar ak teggin. Buñ ko defee rek, Yàlla mën lu suturaal la ngay wut. Bu dee sa wërsëg nga am ko, te soo ko amee doo rus.
C'est-à-dire loolu li ñu Li ñu koy may mooy toujours le discours de vérité di constant, xam nga, parce que munoo di nga gis ñoo xamante ni dañ doon dëkkee xas Ousmane Sonko, tey jii dinañ gis loo xamante ni lu baax rek lay doon ci moom.
dara bu pare am ko rus.
Di nga gis ñu ànd ak Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye, ñu daan naan dañuy dem toj BRT bi, tey ñoom ñooy njëkk a woote nañu sàmm BRT bi, kaay leen ñu bale. C'est-à-dire yooyu inconstance boobu ak naafeq la. Nit da ngay gëm dara.
Mais naafeq la, effectivement.
Voilà.
Nit ki da ngay aw benn yoon woo nga xam ne ci la ñu lay xàmmee. Xam nga wolof fi dañuy wax ni booy bëgg bëggal ndànk, booy bañ bañal ndànk. Ndax xuloo day am, juboo day am. Kon nit ki lu ci mën di xew, da ngay wax te Yàlla tax. Da ngay bëgg te Yàlla tax. Réew mi tax nga di ko def, réew mi tax nga di ko wax. Bu boobaa lu mën di xew ëllëg du soppi dara ci sa doxalin. Mais nag metti na, rafetul. Tey boo nee nii la, suba nga wëlbatiku ñu ne la Alaaji Assane Gueye baax parce que nangam nangam nangam, suba nga contre ko parce que bokk leen ay intérêt, nga xëy xas ko, saaga ko. Defe naa ne jaaduwul, rafetul. Te ñun ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu féete mag, ñun ñoo war a surtout joxe exemple boobu pour que ndaw ñi xam ne lii kat du lu ñu war a. Mais hélas, un adversaire politique, ni ma koy waxee toujours, du ennemi bu ñu war a gas suul. Man amul benn doomu aadama boo nga xam ne parti politique dina tax ba nga naan ma bul ànd ak diw, bu ànd ak diw. Am na benn bis ñu génne conseil des ministres, parce que président Wade da daan def conseil des ministres, bu jeexee ministre yi bëgg yëpp da leen di recevoir ci jour bi. Li may wax ni Habib Sy fekke na ko, Aminata Tall fekke na ko. Ñu taxaw buntu bureau président. Comme heure boobu man du ma fekke audience, parce que buy recevoir ministre mën naa ko bañ a fekke. Yeneen audience yëpp dama ko daan fekke. Ma ne ko: "Président, maa ngi génn, dama bëgg a dem seeti Ousmane Tanor Dieng." Mu ni ma: "Ban Ousmane Tanor Dieng?" Di pas man ko mun ma: "Mais toi, tu te fous de moi quoi?" Man di wax naa damay seet Ousmane Tanor. Man ah, mais président, Ousmane Tanor sama mag la. Mu daal di ree ni ma: "Gis nga li nga def ni?" Man ko ah. Mun ma: "Loolu laa bëgg."
Dëgg la, dëgg la.
Bu ma sañoon Aminata Tall mi bu xëyee yendu ci kër Moustapha Niasse.
Bien sûr.
Bu ma sañoon Habib Sy mii toog dem seeti Ousmane Tanor Dieng. C'est ça le Sénégal, c'est ça la politique.
Maanaam ñuy am ak ràññeetle quoi, ce qui est li ñu wutale ci wàllu gis-gis ak di idéologie politique, waruñoo wutale ci njaboot wala ci mbokkoo.
Justement, xam nga bërki démb rek maa ngi gis suñu benn frère mu bind benn post ni Serigne Mbacké Niang ma ngi kër Ousmane Sonko. Du dëgg, luy niroog loolu amu ci. Mais même bu amoon, c'est quoi le problème?
Oui.
Man ku ma soxla seeti la. Ñëpp laay waxal, ñëpp laa seqal àddina.
Dëgg la.
Li ma Yàlla suturaale, ma di ci sant Yàlla bu baax. 2004 ba fii ñu toog di wax, conflit bu mës a am ci Sénégal, ku ci mës a dugg kaso, boo ko yëgul boo ko yëgul, dox naa ci pour nga génn kaso. Problème bu mës a am, dox naa ci boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Saa bu réew mi yëngoo, jóg naa dox ci boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Donc dañu war a bàyyi ay cloisonnement. Gis naa diw mu wax ak diw, diw nee na lii nangam, diw nee na nangam, diw moomu aussi di moytu ñu tàllal ko micro. Mu wax ci nit loo nga xam ni bu tasee mu doy rus. Te hélas, ñun homme politique yi, da ngay gis léeg-léeg mu waxante loo nga xam ni sa yaram day daw. Dëj am wala benn xew am, ñu tasante di akolaadante. Rafetul.
Gëmuñu ko.
Gëmuñu ko.
Xam nga moo tax ma ne dañoo bàyyi principe, xalaat ak xam-xam fële, indi nit, personnalisation. Ah.
Alors que nit ki amul solo.
Nit amul solo.
Nit ki amul solo.
Ku ne da ngay jaar jàll rek.
Ci ngay dox, ci ngay wax.
Oui.
Bu ko defee lépp dina rafet, lépp dina jaar yoon. Parce que réew mi ñun ñoo ko bokk. Tey wax am nga loo xam ne wax nga ko lu am solo. Ñi doon toj BRT bi, boo duggee ci réseaux ñu ngi naan bu leen toj, bu leen laat BRT wu Jomaay bi. Te pourtant bu fekkee ne ba fii ñuy wax BRT bi Démarré wul na mu war a démarré, ñoo ko tojoon weer yële passé. Léegi nag, bu fekkee ne da ngay war a yor am réew, yàq ko ba soo ñëwee bala ngay mën a démarré, réparer d'abord la nga yàq soog a démarré, mais musiba la. Tey bu fekkoon ne BRT bi mi ngi dox, yëf yi day gën a yomb ci ñoom.
Il faut que Oui.
Donc loolu aussi jàpp naa ni bokk na ci li nga xam war nañ ko mën di bàyyi xel.
Il faut que ñu respectante et puis ñuy jiital xel souvent.
Mais absolument.
Waaw, ci en toute chose, xol moom léeg-léeg du la digal sax loo xamante ni lu yanu maanaa la. Xol moom xol la, mais xel yi daal buy jiitu, defe naan lépp dina baax, incha Allah, parce que.
Et là da ngay dégg toujours maanaam on ne fait pas la politique avec le cœur mais avec la tête. Xol du politique.
Oui.
Amul lenn looy def ci àdduna loo nga xam ne xol a koy def.
Dëgg la.
Parce que différence doomu aadama ak bàyyi ma xel la. Bu dul waloon ñun ñu nekk ay bàyyi ma. Donc xel moom xam jàpp nañ ni Yàlla jox nañu ko.
Très bien.
War nañ ko mën a utiliser, jiital njariñu réew mi. Buñ ko defee rek, li ci des lépp mën na yomb.
Ah, jiital njariñu réew mi nag.
Sénégal lii muy def, transition bi muy def. Ay jamono le monde entier defee ni Sénégal dina tàkk. Presse bi foo tourner Sénégal, Sénégal, Sénégal. Am na même benn ONG bu ma woo jógee Côte d'Ivoire, ñu fi dañ ci médiation, mën na dem leen ngeen toogi, ñun danañ jubale suñu bopp.
Mais ça veut pas dire que Sénégal aussi risques yi jóge na fi. Tout dépendra ci doxalinu les nouvelles autorités ak ñi nu séqal géew bi, aussi bien les politiques, la presse que la société civile. Bu fekkee ni doxalewuñu doxalee ay nit ñu mat, saa yi Sénégal génnagul ci guuta. Bu ñu foog rek ne ak dal am na, non, nit doo xamu ni ñu koy xeeti nelaw ci say dormir sur ses lauriers, maanaam doo naagu, nit doo naagu.
Xam nga li ci jëkk, junj naa ko léegi, mooy askan wi ñëpp ñu xam ne ñii ñu fal, li ñu bëgg ñu def ko, mënuñu ko def ci 2 fan ak 3 fan. Ñoom it ñu mën a wax ak askan wi dëgg. Loolu bu ñu ko defee déjà c'est un premier pas. Ñu xam ne lii ñu bëgg mënul xëy ndar xëyul sotti, ñu wax ak Sénégal yi dëgg, lii ak lii la moo mën a am. Parce que nit ñi am nañu xel. Boo leen waxee dëgg mën nañ la comprendre. Ensuite nit ku nekk aussi na nga ko attaqué, na nga ko jàppee noonu la lay jàppee. Te tubaab bi dañoo un corps attaqué se défend. Kon li nga ko waxee, ñi nga xam ne ñoo ñëw jël pouvoir bi également, nañu xam ne ñi ñu remplacer ñoom ak ñoom ñoo bokk réew mi. Ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu yem les mêmes droits et les mêmes devoirs. Nga traité nit ki avec respect. Mais li nga xam ne nag mooy farata ji, li ëpp solo. El Hadj, man dama dul xeexal kenn mu toog ci ker. Duma la saagaal te yow yaa ngay waxtaan. Xam nga gis nañu bërki démb président Macky Sall ni mu recevoir président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ci jàmm ak ci dal, ci la ñu gis ñun muy lu rafet lu ñu war a rafetlu. Kon ña nekk ci ginnaaw ke war nañ mën a am taxawaay boobu. Man du ma la gis yéen ñaan ñi doon jàmmarloo, ngeen ànd lënkante fooree accoladante yéen ñaar. Man may génn di saaga ak xeex ci benn bi, du ma la ko defal.
Vraiment.
Ñàkk fay da magatul loolu.
Maanaam daal waxi sa xarit ba Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, mooy ñëwaat, c'est-à-dire que opposition républicaine.
Mais loolu mooy dëgg. Lu baax jàpp ci, mu gën a jëm kanam. La nga jàpp ne safaan bala, wax ko ak yar ak teggin, te bul yem ci wax ko. Da ngay proposer solution. Ba loolu laa jàpp ne mooy opposition. Lu baax mooy njariñu réew mi, ne ah lii kat baax na, gaañ nañ la jàpp ndax réew mi jëm kanam.
Waaw, te ñoom it ñu tegu ci
Boo gisee ni baaxul, nga ni baaxul, di proposer daal.
Ñoom it ñu tegu ci yoonu lañ diggee woon rek, c'est de part et d'autre.
Bien sûr, bien sûr, loolu kay mooy.
Waaw.
Tegu ci yoonu lañ diggee woon. Mais El Hadj, am na loo nga xam ni man de boo dee mën naa nangam, du ma la ni mënoo ko. Damay toog di la seetaan.
Naan la aja base yi.
Ayca borom bakkan ma nga ne ko ayca mbas maa ngi ayca. Bu fekkee ni ñoom li mën nañu li mën nañu li. Gis naa sax seen benn waay boo nga xam ni def na benn vidéo naan xale yi yéen ñi génn réew mi dellu si leen nangam nangam, jël nañ pouvoir bi, bu ngeen ñëwee liggéey. Ma ne ko yaa ngi wax musiba de.
Non, mais nag foofu tam il faut ñu taxaw fa as tuut, di ko dénk ñëpp, di ko dénk sama bopp. Li réseaux sociaux, li militant, li xaritu démb yooyu du état vraiment.
Dëgg la.
Je pense que état dina am ay yitte yoo xam ni mooy ëpp solo loolu. Je le dis à l'endroit de ñi foog ne man ak waajee nekkoon démb. Et puis man daal, comme je dis, xarit boo ko bëggee dimbali saa waay da ngay effacé wu nag, téye sa làmmiñ, may ko mu liggéey quoi.
Mais loolu mooy dëgg, El Hadj.
Vraiment.
Xam nga suma xarit.
Dafa am ñoo xam ne dañ naan la ñàpp rek ñàpp. Man daal vraiment nit ki même ki la bëggal boppam sax war nga ko ma muy noyyi léeg-léeg.
Gis nga El Hadj, suma xarit ma di ko mooy profiter encore di ko féliciter, di ko encore, mooy Amadou Ba. Biñ ko nommé premier ministre, président Macky Sall di réceptionner ay tracteur fële ci Grand Théâtre. Ma ñëw toog, mu ñëw fekk ni mais sëriñ li nga ma def nag, man ko lu xew? Mun ma jàppale nga ma ba ma nu premier ministre, gisatuma la, déggatuma la. Ma ne ko boo ma gisee yaa ma woo.
Parce que jàppale nañ la ba nga falu. Nañ la bàyyi nga liggéey.
Dëgg la, loo gis dafa am Vraiment.
Koo soxla rek di nga ko woo. Koo soxla di nga ko woo. Man ko suba amee ci yow soxla dinaa la woo, mais nit ki mënoo ni parce que sama xarit la, parce que ñoo doon ànd démb ak bërki démb, tey falu na, war naa koy gis guddeeg suba, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon.
Vraiment.
Askan wi aussi ñoo lay teg pression boobu.
Ak di wax ak moom, di ko interpeller comme kuy wax ak sa morom, fàtte l'institution qui est devenue.
Mais El Hadj,
Mais même ci vie courante bi da ngay gis xarit bu la xamoon démb ak bërki démb, fekk la ci jotaay guñ la respecté lool, mu daal di xottiw saaga wu rëy, voilà, pour montrer ni ñoo doon sàcceendoo mangoog yooyu. Yow, sénégalais moo mel noonu.
Mais askan wi tamit dañ ci am cër. Xam nga lu tax tey, El Hadj, tey boo nekkoon président, tout de suite sama waa koñ ak sama mbokk dañu daal daw ñun ma: "Ah yow kat, Alaaji Asan sa xarit bi fal nañ ko, wutal ma fu mu dugal sama doom ji, defal ma lii, defal ma lii, defal ma lii." Yow it nga daw wuti Alaaji Asan, doo gis Alaaji Asan, nga mer.
Ñu lay xas tamit ñoom it mbokk
ñu lay xas te fekk defuñu ko fenn. Donc il faut que kenn ku ci nekk rek xam ne mbir mi daal ndar xëyul sotti.
Yàlla Yàlla
Nañu ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin. Ku fi Yàlla mënti teg, ku ne fa nga mën a nekk, fa nga mën a jàppale réew mi, nga toog fa jàppale ko.
Incha Allah.
Parce que même li xale yi def ci mbedd mi, jàppale la.
Dëgg la.
Xëy bale mbedd mi te état waroon ko def. Jàppale la.
Très bien.
Mais c'est pas parce que nekkoo ci position station bu war a tax nga décider que xëy na war nga mer wala war nga saaga wala nga woy waa ji gis nga ñoo daan ànd, man li ma daj ci parti bi, ah, sama alal yëpp dem na ci, sama coono, sama liggéey yàqu na ci.
Du yomb.
Ko def pour réew mi, mais defoo ko pour sa bopp.
En tout cas daal, pour bañ a dee ci stress Sénégal, il faut nga am fulla, sinon nit ñi dañ la rey de. Monsieur le ministre, maa ngi lay gërëm.
Mais jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin, amiin.
Vraiment defal ko nouvelles autorités yi, ndax ñoom seen réussite ci liggéey bi mooy sunu bos, waaye lépp rek ci kaw tëralin yi république laaj. Waaw, lépp ci kaw démocratie, lépp ci kaw njaboote ñëpp akuk mat. Loolu nag kilifa gu mat moo koy xam. Waaw, say naatango, say militant mën nañu waxee nen ni, waaye loolu c'est toujours dans le cadre du parti wala dans le cadre partisan. Mais ku ne xam nga ni état moom yeneen i mbir la, c'est sérieux. Kuñ ko dénk sas la, sas la boo xamante ni am na lu lay xaar sa digganteeg ña la fal, doo nangu ñu gën la gore ba ca topp sa borom, parce que moom bu la jàppee ne.